D'abord li bëgg nga présenté wu, présentation.
Saliou Ndiaye, responsable politique APR à Thiès, coordonnateur national adjoint de la RAMP, Rencontre des acteurs et mouvements pour l'émergence.
Alors Saliou, nga ñu bëgg nga wax d'abord kan mooy Saliou Ndiaye ak lan moo dugal ci politique, rawatina ci APR bu Macky Sall.
Bala ma tontu ci question yooyu, damay sant suma borom, mooy wax sax damay sant sama borom, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, di leen ñaanal fañ nekk gënal leen fi ñuy jógee, sant sama sëriñ Cheikh Chérif Fanta Madi Ibnu Sëñ Fallou Mbacké, ñaan Yàlla bàyyi ko suñu kanam te mu ànd ak wér, di sant xalif général murit kullu murit, sëñ Cheikh Mountakha Bachir Mbacké. Monsieur Sarr, pour moo wax la sama lu ma dugal ci politique, mooy ne que dama juddu ak pratiquement PDS, ndax PDS bi ñu koy formé en 74, boobu temps xam naa, xàmmee naa daal. Ma dugg nag ànd ak PDS, mais bi may ànd ak PDS, maa ngi ko defee sama militantisme foofu, maa ngi ko defee au niveau des Parcelles Assainies avec Lamine Ba, moom laa àndal. En 96 ñu gagné Parcelles, gagné Dakar. Ci la ñu commencé wax ki gagne Parcelles, les Parcelles gagne Dakar. Ma nekk tamit ci biir PDS di ci liggéey ba deux année 2000. Bon, bi ñu faloo, bi Ablaye Wade faloo, am na amoon nañ divergence man ak ñi ma doon liggéeyal. Ma jóge fi dem Bamako. Mais demee Bamako tamit, toog jàpp sama ñaambur di liggéey sama liggéey. Ci la benn nit ñëw fekk ma fa, dugalaat ma ci biir PDS, ma fay liggéey.
Muy kan?
Le président Macky Sall, bu mu fa ñëwee en 2006, dafa ñëwaat dugalaat ñun ñi nga xam ne dañu nekkoon yëpp PDS te bàyyi woon, mu dugalaat ñu ci biir.
Maanaam frustré yi quoi.
Waaw, frustré, ñu dugaat ci biir parti bi. Ah, bi ñu fa duggee tamit, liggéey naa fa liggéey bu mucc abri ay, parce que jël nañ fa rajo di ko fay, défendre les idées du président, la vision du président Wade. Mais bi ma jógee Mali ñëw Sénégal, li ma fi gis moo tax ma ñëw rek bàyyi PDS.
Muy lan?
Ma ñëw fekk cherté de la vie, jógee Sénégal ñëw fii. Su ma ñëwee, je dormais dans le noir, je me réveille dans le noir. Ñëw gis comme ni ko feu don sa ko doon wax, boulimie foncière bi fi nekkoon. Vraiment, ça m'a écœuré en quelque sorte. Loolu moo taxoon ma bàyyi woon politique carrément, dem toog jàpp sama ñaam, dellu Mali di liggéey. Liggéey nag bu mu fay liggéey, dama fa liggéeyal Sëñ Touba nag laa fa doon liggéeyal. Moment boobu laa fa liggéeyal fa Sëñ Touba, liggéey bu mucc ayib ba ñëpp ràññee ma ci loolu daal. Bi ma toogee benn moment laa gis ñu bundu xatal le président Macky Sall. Ci laa jógee Mali ñëw pour seet si ko fii, ñëw fekk mu dem États-Unis. Ma jël sama oto, loué taxi, dem Touba, ndax ci combat bi ñu doon mëne dama ci gisoon ku ma xamoon, muy Cissé Lo, Moustapha Cissé Lo.
El Pistolero quoi.
Non, man Moustapha laa koy wax ndax sama mag la.
Mais tiire kat day door rek.
Non, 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 man damay wax ni sama mag la. Xëy na ñu bëri xamuñu Moustapha Cissé Lo, mais man mën naa wax ci Moustapha Cissé Lo ndax xam naa ko ba mu defagul politique. Ma nekk transitaire am, muy jënd ay oto di ko jaay.
Mais léegi daa mel ni wàññi na, léegi moom nekk instructeur public.
Kon Non, dama la bëgg expliquer ni Cissé, nit ñee ko comprendre, dafa radical, dañu xaw a niroo ma ak moom. Da lay wax dëgg, ba muy am ñu bëri yorul. Damay wax te di jàll rek a tax defaluma dara. Bi ma demee gis Cissé Lo, wax ko ni ko demoon ñu woon pour jàppale Macky Sall, mu ne ma dafa tukki, mais su ñëwee naa ko wax. Ma dellu Mali, parce que fa ak sama benn jëwriñ bi ñuy wax Alla Seen Gueye, ñu commencé di liggéey ci biir APR. Ci la Macky Sall yebale si Moustapha Cissé Lo pour mu ñëw seet si ñu. Bi mu ñëwee seet si ñu, Alassane Gueye jox ko sama numéro, jox ma numéro am. Guddi gi nga xamee le lendemain la ñu war a gisante ma ak moom, ñu woo ko ni ko benn soxnaam dafa wàññeeku. Ci la Cissé Lo ñibbisee Sénégal. Voyage boobu nag, Macky Sall moo ko mujjee def, moo ko mujjee def. Mu ngi ko def le 17, le 12 juin 2011. Ñëwee foofu, ñu fekk ñu foofu, ñu fekk commencé nañu monter comité yi, ndax ñu dañ doon monter ay comité. War naa la sànq photo yi. Ñu ñëw, comme amuñu woon ay comité, koñ yi dëkku jàmbur lañ nekkoon, mënuñu woon def ay comité, mais ay cellules lañ doon def. Chaque dimanche ñu def ko cellule. Suñu monté cellule bi nga xamee ne moom la ñu monté cellule bi, ñu jox ko benn pancarte am, jox ko drapeau parti bi, samp ko foofu, ni ko yaa fi présenté APR. Noonu la ñuy liggéeyee, di ci liggéeyee ba am fa lu ñu fay am. Ba fa président ñëwee tamit, ñu waxtaan ak moom. Am na photo yu ma la woon man ak moom. Mu ñëw le 13 octobre 2011, fekk ñu foofu, woo ma, mu ñëw fekk ko hôtel Amitié, ñu waxtaan, ñu xamal ko li fa nekk ak lu ñuy doxale, ñu kontaan ci trop. Mu ñëw àll seen yóbbu ko kër Sëñ Touba gi, le temps que man ma dem permanence ba, ndax dañ fa amoon permanence, defal fa benn meeting bu ndaw. Mu ñëw foofu, ñu teeru ko fa. Te ba mu fa ñëwee, moment boobu la président Wade waxoon ni que caution bi 65 millions la. Mu ñëwee, mu wax ni que ah, président nee na 65 millions la. Mu néew ñu bari la ñu am, ñu jox ko ko, ni ko lii mooy suñu compte. Moom sax moo ko wax, parce que man ba ma koy jox, dama ne ko lii de dama la ko jox pour nga jënde ko essence sooy def campagne. Mu ne ma lii du njëgu ko essence, lii mooy sa contribution, sama caution. Won naa la photo yi. Ma ñëw, ñu liggéey, dawal dàq, Yàlla def ñu jóge fa, ñëw ànd ak moom desitu campagne bi fi ñu def ko Sénégal. Yàlla def li ci def li muy def, mu gagné. Boobu ba léegi nag ñu ànd ak moom di liggéey.
Alors ngeen ànd ak moom. Saliou Ndiaye, ñu gis bi nga ñëwee fii Thiès ginnaaw bu Macky Sall falo dès le premier, deuxième tour, ñu Sénégalais yi tànn ko en 2012, ngeen nekk fi di liggéey. Bi nga fi ñëwee, am na koo xam ne àndoon ngeen di liggéey, muy Thierno Alassane Sall di ministre. Àndoon nga ak tamit yeneen responsable yoo xamante ne Saliou, ñooñu lan ngeen sekkoon ak liggéey bi nga xam ne moom ngeen sekkoon ci biir parti bi ak ci biir Benno Bokk Yaakaar bi? Est-ce que Saliou Ndiaye gis na ci boppam ak ban taxawaay la ci am?
Damay wax rek mooy ne que même avant may ñëw Thiès, dama dem Touba àndaat ak sama grand frère ci législative 2013 yi, sama grand frère Cissé Lo. Ñu ànd liggéey fa liggéey bu mucc arek ay ñu gagné sept députés yi, ñoom Mame Khary Mbacké, ñoom Galas Kaltom, ñun ñëpp si ñoom la ñu bokkoon. Ñu dañ doon jug chaque jour 6 heures du matin, parce que bi ma ñëwee, ñu xoolee cartographie bi foofu, politique bi, dama ni leen présidentielle day perte ñu, mais dañ doon wut amee amuñu. Te xaalis bi nga xamoon ni gars yi dugaloon, Ablaye Wade dugaloon na ko Touba, xaalis baa ngi foofu, jógewu fa. Te Pape Diop bokk gis-gis mi ngi fi. Donc léegi dafa am ay redistribution des cartes. Léegi nag da ngay bàyyi, dañuy xool, man laaj leen fan la ñu am. Cissé Lo moom dëkku kaw Touba yëpp moo ko moomoon moment boobu, wax dëgg fa Yàlla moo ko moomoon. Kon nañ ko wuti ci biir àll bi. Ah, xam naa ne comité rural yi nekk Touba yëpp de, amul benn rek lañ ci deful. Te ka lu tax demuñu fa mooy ne que moom ka fa nekk foofa ak moom dañoo neexul woon, moo tax demuñu fa. Loolu nag moo tax nag ñu gagné haut la main législative 2013 yi Touba. Waaw, loolu moo ko waral. Bañ fa jógee nag, ah, ñuy dëgmal local 2014 yi. Bi ñuy dëgmalee local 2014 yi, fekk amoon na benn responsable APR boo xam ne dafa ñëwoon Mali, mais bi mu fa ñëwee fekkuma fa, mais daf ma laaj, ñu ni ko parce que ñun Mali defuñu woon coordonnateur, dañ defoon président, ndax ka fa nekkoon suñu président mag la woon, te bon, njàng mi soriwul woon, ñu defoon présidence ak secrétaire général, j'étais le secrétaire général. Waaw, ci loolu nag La fa am, ah, ku ñëw Hamadi Dieng ñëw fa, fekkuma fa, fekk maa ngi Sénégal. Ma ñëw, ñu wax ma delloo Mali, ñu wax ma ko. Yàlla def ma dellu si Sénégal. Ma dellu Sénégal, benn sœur bi nga xam ne Oumy Donde Mbaye, Macky Sall su boppam moo ma woo, parce que chaque dimanche suñu doon monter comité yi au niveau du cellule yi au niveau du Mali, Macky avait toujours l'habitude de nous appeler pour xool nan la ñu doxee. Waaw, daf ñu doon woo chaque dimanche, ñuy waxtaan ak moom, xamal ko ñoo ngi monter ci comité yi. Moom Macky Sall si boppam, benn dimanche moo ma wax ni que am na benn sœuram bu ñuy wax Oumy Donde Mbaye, mi ngi Mali. Ci laa ko jël, mu nekk présidente des femmes de l'APR au Mali. Ñu commencé. C'est Macky Sall dafa jóge ci premier primature, chantier yëpp taxaw, amatul bu dox, ba mu ñëwaat nekk président, fa mu ko te bàyyi woon fa la démarré waat. Donc dama la bëgg a xamal ni la il avait signé un bail avec le Sénégal depuis mu nekk premier ministre.
Waaw, très bien Saliou, émission bi xam naa fi lañ koy jeexalee.
Déedéet, bi fa jeex, non, da nga may def, non, am na foo xamee ni.
Non, fi lañ koy jeexalee. Alors tey ñu gis mu def tournée économique, wër Sénégal yëpp, tey wër le nord surtout, muy ay Fouta ak yu ni mel, ñëw ba ay Daara Jolof, ay Linguère. Gars ñi tertu ko. Ñenn ñi nee nañu sondage la tey, parce que tournée boobu, gars yi nee nañu tournée économique, tournée politique la, parce que moom ci boppam day félicité gars yi naan leen: "Vous avez très bien mobilisé." Li leen naan.
Xam nga, man lu ma la bëgg a xamal mooy lan: tournée politique la, tournée économique la. Ñiy wax tournée économique ba politique la, nañ dem ci àll bi, doo lay gis ñu dugg ci biir àll bi. Xam nga àll bi fu ñu demee fa lañ dem naan dem nañ àll. Ku ci dem Casamance, biir Ziguinchor nga yem. Ku ci dem Linguère, biir commune bi nga yem. Parce que soo duggee ci àll bi, xam nga loo fay fekk? Musuma de am retraite, musuma liggéey, am naa retraite. Les bourses familiales yi ngay xeeb ni am na ñu liggéey depuis temps Mathusalem, amuñu woon 10 000 francs kii pension. Léegi du, mais sama mbokk yi dañuy dem, nga jox leen 25 000 francs bourse familiale, ñu jënd ñaari peeru béy. 6 mois ñu béy, béy jët, ñu amaat am gétt. Un mois, au bout d'un an am nañu gétt. Ñooñu nga dem foofu def, demal nga xool tali yëpp la ñu xott ci àll bi. Il peut pas y avoir de développement économique tant qu'il y a pas d'infrastructure fiable. Te yëpp def ko def ay train, ay piste rurale nga amul foo ko dugg Sénégal. Ma wax la benn affaire, du man nit ñi nga xam ne dañuy toog fii di wax. Man dem naa fu nekk pour ànd ak seeti Macky Sall, doxal ko fu nekk, ah, dafay accident, am ay mort. Foo xalaat dem naa ko ci àdduna bi. Sénégal foo xalaat dem naa ko.
Waaye yaa koy wax, département Thiès, problème bi gën a métti bi ñu am mooy ndox. Notto Diobass, commune bi nga xam ne ministre ko jiite, problème boobu la am. Jandeer, gis nga ñi fa nekk ay ministre conseil ak ñi mel, am na ay jafe-jafe fi nekk. Kon gars yi xanaa ñoo dul wax président li xew.
KM3, xaar leen mu pare.
KM3 daa yéex.
Non, yéex ba ay xam nga, mais Covid bi jaaru fa.
Waaye Covid bi sax dañ ko bëgg a indiwaat quoi.
Covid bi jaaru fa.
Seen tournée ba pare, bëgg ñoo wax ay waxu Covid.
Non, Covid bi dafa ne, non, man wax ma, dama ne Covid bi jaar dafa war a jaaru fa.
Covid jaar na fi.
Mais nit ñi commencé nañu vacciner, du vaccination yi jeex na.
Waaye léegi jaar ci beneen question.
Waaw.
Covid bi foofu lañ koy tëjee.
Waaw.
Tey ñu bëri nee nañu gars yi ñu commencé wax chiffre dafa xaw a yéeg. Def ngeen seen tour, def ngeen seen lépp, mu mel ni Macky Sall mu ngi jëmaat ci plan confinement.
Ban confinement? Yow, ñun Sénégal ñuy liggéey, ñun fii ñu tal liggéey, nga naan may confinement foofu. Xam nga propagande baaxul. Xam nga propagande baaxul.
Baaxul, waaw.
Propagande baaxul.
Waaw.
Xam nga loo mën a xam, man su may tëj damay ñaan nga may ma ma tëj ko. Su may tëj nag damay wax benn affaire, Macky Sall laay wax.
Waaw, mais politiciens yi laa bëgg a wax, 2 minutes. Politiciens yi. Tey ñu ngi wax coow li bañ indee vaccin yi kenn xamul kañ la.
Waaw.
Doo dégg benn politicien wala benn leader porteur de voix bu taxaw ne askan bi dañ dem ñàkku ci.
Mais la Ma wax la benn affaire.
Coow li commencé bari. Un bilan.
Bilan laa la bëgg a wax nii. Xam nga yow da nga wax ni li nga ma posé question laa la tontu.
Waaw.
Mais dama la wax ni la fii fi ñu toll nii, xam nga da nga ne yow yaa wax ne moo gisoo ñu war def loolu. Man la, man ki ma gis Abdou Mbow la.
Waaw, mais tey.
Moom moo occupé woon les devants de la scène. Xam nga moom laa seet.
Bu ngeen di politique tey, da ngeen di fàtt nit ñi, di rey nit ñi, di wax, di teg seen i sono.
Waaw.
Tey ngeen toog war a ñaax askan bi ci ñu dem vacciné wu ci.
Waaw.
Gisuñu kenn fii ku taxaw ne vaccin yi ñëw na, dem leen vacciné wu ci.
Ah non, si, am na.
Ñaan la.
Mbow def na ko.
Ban Abdou Mbow?
Ablaye, non, Abdou Mbow, déglu ma, Abdou Mbow def na Wala Abdou Mbow def na ko, Ablaye Dieye def na ko, docteur Ndiaye def na ko.
Saliou, xoolal. Ak kan?
Ak Ndeye Tické Ndiaye. Man non, man ñooñu.
Saliou, looy xaar yow? Saliou Bamako, looy xaar yow? Mi toog fii tey taxaw.
Bala nga naan naam da nga fay nekk. 2011 ba léegi aw ma salaire, aw ma nomination. Teg Aw ma salaire, aw ma nomination.
Kon Saliou fayee ko woon nii. Ak li ngay
Agence de construction des bâtiments édifices publics ñun bu ñuy jox Amady Dieng, fa laa waroon dugg, dugg ma fa. Dafay leer, j'ai pas de salaire depuis 2011.
Mais yéen a ngi biir assiette.
Dama ne la depuis 2011, xam nga yaa ma wax loolu. Depuis 2011 je suis avec le président Macky Sall, j'ai pas de salaire.
Je suis pas nommé, j'ai absolument rien. Te li ma ko liggéeyal, nit ñi liggéeyaluñ ko.
Et tu continues à croire.
Tey laa ko gën a gëm ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Très bien, Salif, foofu la ñu tëjee émission bi. Kàddu gu mujj gi.
Sant ñëpp, sant samay wajur, sant sama ñaari lieutenant yi, góor a aaw Habib Gaye. Su ma fi nekkul, ñooy nekk sur le terrain. Lépp lu ñuy def ñoo koy def, ñëpp a leen xam. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax. Kii mooy Habib Gaye. Waaw, liggéey leen xam, ci terrain bi la nekk. Ñun duñu Waaw.
Am ngeen sonn ngeen. Di daw rek te di leen ay koppar.
Waaw, ñun dañu gëm Macky Sall te Yàlla tax. Waaw. Waaw, maa ngi sant borom bi di ñaanal Macky Sall, fu mu bugg jëmee Sénégal, Yàlla na fa Sénégal yegg, parce que loolu ndamu Sénégal lay doon. Bëggoon naa wax nag par rapport ak rampe li ko créé, bi ñu koy créé fii, mais comme temps bi permettre nañ ko, nañ ko xamee noonu. Mais lépp xajul, lu gën a duuf si nab bi xajul ci biir cin li, comme ni ñu koy waxee. Loolu moo fi nekk daal. Pour le 3, xëy na loolu dinañ ko ci mën a wax.
Conférence de presse le 3.
Waaye.
Da ngeen di sànni xeer, da ngeen di bëgg.
Non, sànni ñu xeer, dañuy def.
Marème Faye Sall, xanaa yëgul sa situation, parce que nee nañ mooy décanter bagage.
May benn affaire daal bëgg a xamal de, kooku yaay la, maa ko mag, mais yaay la, yaay man yaay laa koy wax, parce que mag bu baax bu nekk yaay la. Te xam naa ne li mu liggéeyal Sénégal bi mu fi nekkee ba léegi, benn première dame mosu ko liggéeyal Sénégal. Te Yàlla rek a tax may wax. Fekk naa fi Colette Senghor, Elisabeth Diouf fekk naa ko fi, fekk naa fi jabaru Ablaye Wade. Ñoom ñëpp xam naa ku nekk, parce que nag koo xam ne depuis 75 ba léegi yaa ngi politique. Def naa ni fii Thiès, maa Pa Aliou Ndao, grand Pa Aliou Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Pa Aliou Ndao laa doon liggéeyal, ñoom ñu ma jaay. Xam nga bari kan mooy, xam nga est-ce que Thiès waay yu bari xamuñu kan mooy premier maire u Thiès. Xam nga Thiès waay bari tamit xamuñu kan mooy le meilleur maire de Thiès. En ça, le meilleur maire de Thiès, Jean Collin la. Moo defar dixième, moo defar hôpital HLM dixième.